Dina ca mën a dem xame ca lu bare bare. Yàlla na Yàlla sàmm la te gën koo dolli ci barke Xaadim Rasul. Dafa dugg ci partie bu am solo, muy Gabon. Gabon day béréb boo xam ni benn professeur bu ñuy wax professeur Ogaret, moo delloo ci tubaab yi seen archive, mooy ki joxoon xel nasaraan yi nañ yóbbu Serigne Touba ci àllu Gabon bi. Liñ ci jublu mu njëkk ci li nga xam mooy zahiriyan, mooy climat bi fa am, seen dundin dafa nekk climat bu humide, te Sëñ Touba fi mu jógee climat sahélien la, c'est un climat sec. Kon bu ñu ko jëlee yóbbu ko fa mel ni Gabon, muy taw lu mat, muy taw ci tawam àggee ci moom, jarul ñu ciy wut beneen façon pour jéem koo faat. Taw bi ak ndox mi mën naa liquider Sëñ Touba. Loolu bokkoon li tax ñu yóbbu ko Gabon. Bi ci des mooy Gabon dafa nekk une forêt dense, la sylve équatoriale du Gabon. Àll boobu am na ay xeeti jargoñ yoo xam ni li leen wër lépp poison la, muy poson. Loolu day dangereux ci marabu bi. Bi ci topp mooy Gabon am na xeeti jaan yu ñuy wax mamba noir, dañu bëri ci àll boobu, dañ fa yóbbu Sëñ Touba. Bi ci topp mooy am na xeeti rab yoo xam ni ku fa fanaan mën nañ laa faagaagal, nañu fa yóbbu Sëriñ Touba. Waaye biñ ko fa yóbboo, ñu ngi ko njëkk a wàcce fu ñuy wax Libreville la njëkke na. Libreville 2 weer la fa def jëm 3, moom la njëkk a wàcc ci Libreville. Mu ngi féete woon fu ñuy wax les cimetières de Léon Mba. Léon Mba moo nekkoon premier président bu Gabon bi ñu amee indépendance. Am na cimetière yu ñu ko fa tudde, foofu lañ njëkk a yóbbu Sëñ Touba, mu séjourné fi. Yi nga doon wax yëpp muy xeeti nattu yu ñu ko teg, yooyu yëpp a ngi amee ci Libreville. Bokk na ci kàmb googu ñu gasal Sëñ Touba, tam wax ni radama rabbi ma abdu ya xafar li dara li wasaana nii aman kafar. Bokk na ci ñi ko doon jéem a faagaagal ci ay tiire ko, ay tireur d'élite, takk ko ci garab bisu talaata, mu ne wahaba lil wahaabu fii solasa maa yaxjulu asrata wa salasa. Kon yooyu yëpp ci Gabon la ko dale. Bi mu toogee foofu lu mat 2 mois et quelques, fala ko tam waa ashabul badar dikke di wàllu si. Loolu la tubaab bi gis. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko ci beneen bayit, nee na laqad tabayyana lil fujjaari kullihimi kawnul kiraami ma'i is jaysahum xaanu. Kon ñoom ñëpp xam nañu la leer nañ ni mu ngoog, xam nañ ni kon gaa yi ànd nañu ak man Sëñ Tuubaa, ndax dem nañu ba léegi seen ngànnaay ya war leen, ñu xam ne Yàlla man la àndal. Ñu téye ko fa door ko yóbbu nag Mayomba. Mayomba googu 5 at la fa def, muy àll bu metti boo xam ni korite fekk na fa Sëñ Tuubaa amul lu mu def zakatul fitr, amul lu mu def muurum koor, mu metti ci moom lool. Sëñ Moussa Ka wax na ko fa la jullee keroog, amul muurum koor, julleem nga wéete wéet, gisul geneen góor. Keroog xuróofi xat afla amanta zakka la Bàmba wooy def ko murum koor xat zakka. Mu nekk foofee ci tumuranke gu metti, waaye mu taalif fa ay xasaayit yoo xam ni gàcceel na bépp xasida. Bokk na ci rek bi ñuy jukki Jaalibatul Maraaxib fii aajilin ka aajilin raaxi bi.
Gabon la xewe.
Maa yomba la ko Nga xam bi mu koy woy boobu jamono mu ngi ci géej gi wër ko, waaye mu taalif xasida googu ci xasida goo xam ni 201 tur yi yanant bi am bu ci ne julli na ci moom, daal di koy sànni ci géej gi, wax ni damay toppandoo Jazuli, imaam Jazuli la mu defoon ci Dalaa'ilul Xayraat.
Maa yombe la ko woye.
Daf koo woy ba noppi sànni ko ci safara, ni bu lakkul mu xam ne yanant bi nangul na ko liggéey. Man tam dama koy sànni ci géej gi, bu téere bi farul mbind mi delsiwaat ci sama loxo, ma xam ne yanant bi nangul na ma ko. Toog na ab diir bu yàgg, benn soldaar bu ñuy wax Moussa moo ko for indilaat ko Serigne Touba. Muy xasida goo xam ni ku ko gàddu romb ay néew ci ay sëg. Sëñ Touba nee na Yàlla doon leen mugal, teggi na yarub mugalam ci ñoom ba déwén yi nga fa jaare woon. Ku mel ne yow bu fa jaaraatee ñu yeesal yërmande ji ba at ma ca toppaat. Loolu di xasida Jaalibatul Maraaxib, foofa la ko taalif.
Ciy Serigne Touba.
Béréb boobee di Maayomba, mu def fa 5 at yu metti ci tumuranke, waaye def fa nag xeetu xar baax yu yéeme. Xam nga damay wax ni ñi dem Madinatul Munawwara, dem fu ñuy wax Uhud, xool Seydu Suhada, muy Seydina Hamza miy bàyyi taxu Rasulullah, ñu faat ko ci Uhud. Ku ne xam na ni biñ ko faatee am na soxna suñuy wax Hindu, nekkoon soxna Abu Sufyan, jël na xëtëru Hamza di ko sex, di ko mat, di ko buuse yanant bi, naan ko gëmuma la, su fekkoon Yàlla moo la yónni ci dëgg, du ñu jàpp sa bàyyi tax def ko nii te mënoo koo faj. Loolu duggoon na ci xolu Rasulullah ci basaree ji ko Yàlla sàkk, ba mu muñ mënu woon a jéggal Hindu. Ba ginnaaw bi sax yeexatal sootul Mumtahina bi mu ñëwee ànd ak jigéen Madinatul Munawwara ñuy ay jullit, yenant yi bëgg koo gàntal, tegal ko juróom benn condition, mu daal koy remplir, mu bëgg koo gàntal, Yàlla dañu ko déedéet, nangul ko. Ndax lu mu ko meree Hindu jëf ji mu jëfoon ci Hamza.
Waaye li ci yéeme, sew-sew bi ci nekk mooy Hindu bi mu màttee xolu Hamza bi, buusu ko yanant bi, ni ko Yàlla yónniw la, sa bàyyi tax la ñu def nii. Dugg ci xolu yanant bi, mu koy buus ba mu yàgg, deret gi daa toq jàll ci bole. Yanant bi reetaan ni rubba zanbin adxala saahibuhul janna. Bari na bàkkaar boo xam ne ki doon tooñ sax xamu ko, waaye ci la amee aljana. Ndax deretu koo xam dafa faatu ci xeexu Islaam, bu duggee ci yaramam, yaramam araamal na safara. Hindu mii bala moo faatu dina tuub. Mujj na tuub ànd ak 356 femmes. Ñuy 357 femmes ñëw jox seen bopp Rasulullah. Mu door a mujj ci aljana. Loolu nag ko may aljana mooy deretu bàyyi taxu Rasulullah bi nga xam dugg na ci yaramam, moo tax mu am aljana. Nga gis sew-sew bi nekk Mayomba. Sëriñ bi dafa mas a toog ay teg ay téeréem, muy taw taw bu metti ci Mayomba. Te Sëñ Tuubaa fonk na Alquran fonkin woo xam ni bëggul mu tooy. Mu gàddu téere bi dugg ci génn kër, ñaan soxna si pour mu may ko mu seelu ci benn mbaar ba taw bi sewet. Soxna si daal ni ko mukk. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi teg ay téeréem ak ay saagam, da koo bëmëx. Dafa jël loxo yi bëmëx téere sëñ Tuubaa ba ci mbedd, ni ko doo dugg fii. Sëriñ bi for bagage yooyu dem ci menn mbaar ci mbedd mi, ci génn suufu garab daal fay seelu. Ñu toog jëmmi jamono, ndaw soosu faatu. Seexul Xaddim laaj boroomam: ana soxna si ma dàqe woon fii ci kër gi? Yàlla ni yërëm naa ko.
Waaw.
Mu ni loo ko yërëmee defal ko njéggal. Sunu boroom ni ko du dem mukk safaan ba, àjjana la jëm. Ndax maa nanguwul kenn laal loo moom, ëllëg muy dem safara.
Dëgg la.
Xoola ñaari sew-sew yooyu. Kële Hindu la, bàyyi taxu Rasulullaay la jël ab xolam, deretam mu dugg ci biiram, Yàlla jéggal ko. Ndaw si moom jub jullit sax faf, waaye jël na téere yi sëñ Tuubaa laal ko di ko sànni rek. Sëriñ sunu borom xamal ko ni maa nanguwul kenn laal sa dara ëllëg muy dem safara. Kon Mayomba sëñ bi def na fa kéemaan yu bari. 2 at yu mujj nag la dem fu ñuy wax Lambaréné. Fi mu ne nit ñi xamuñu ni Sëriñ Tuubaa dégg gi mu dégg ci xam-xam moo tax bu lay wax Galwaa ñu jàpp ni dëkk la, xeet la.
Déedéet, du dëkk.
Xeet, ethnie.
Waaw, Galwaa ethnie la, ab xeet la. Am na fa ñuy wax les Teke, ba Teke baa ci seen làkk ñoom, làkk boobu ñuy làkk ñoom waa Gabon. Boo xoolee làkk ba, baa mooy lee, article buy définir mbir la, lee mooy ñoom diw. Léegi bu ñu nee baa Teke mooy ñoom teke teke yi. Bu ñu nee baa vili mooy les vili. Waaw, inda baafali ngay dégg mooy ca gaa ya nekk les vili. Waaw, baa Teke, les Teke. Waaw, sëriñ bi baa Pune, yooyu yëpp ay xeet lañu. Sëriñ bi nekkoon na ci seen biir, ànd ak garder identité culturelle am, am ndam ci seen biir ñoom ñëpp. Def nag 2 at yu mujj fa ñuy wax Lambaréné. Tukkee mat mu door a delsi, indi sëriñ bu duun. Sëriñ Abdourahman Mbàkke mu sëñ Abdul Quddus dani.
Ragal Yàlla.
Ku ragal Yàlla dani: Bidaayatul xayri minhu qul nihayatuhu ilayhi min rabbihi waalil munibina. Bidayatul fadli minhu xul nihayatuhu ilayhi min rabbihi hibbil mutiina. Xubbul xadimi ala suudaani muftaradun is xarara suuda min riqil mudilina. Xat xarara suuda min riqin fa xaadahumu lillahi billahi bil maxdumi haadina. Xat anqada suuda min Jahlin wa min kasalin bil ilmi wal katxi fanqaadu lahu xiina. Lillahi min qaadimin xat amma xidmatahu kullal bilaadi wa kullal xalqi wa diina. Dafa wax ni mbaax ak ngëneel fa mu tàmbaleeg fa mu yem amul commencement ci sëñ Tuubaa, amul fin. Léppam mbaax la ngëneel. Xamul ni fii lañ koy commencé yeme ko fee, moom léppam mbaax la ngëneel. Daal ni Cheikhul Khadim bëgg ko farata la ci bépp jullit, waaye rawatina ci deru nit ku ñuul, ndax daf ñoo libéré ci tukki bi. Kon tukki bi waruñu koo nuróoleeg dara, ndax génnam googu moo ñu libéré. Ci la doxe tam suñu digganteeg tàbbi safara, ci la ñu libéré, ci la dagge suñuy jéng, ci la ñu génnee ci riiraangeeg tàyyeel, ci la ñu yóbboo ci jëf ak liggéey, ci la ñu yóbboo ci ak texe. Tukki bi dafa am ñaari aspect: benn bi baatin la, benn bi zahir la. Zahir bi liñ ci xam mooy wax nga ko léegi, bi Seexul Xaddim sancee Daaru Salaam ci atu 1886 la ko sanc, def fa 2 at. 1888 mu génn rafaatale dëkk bi ak mbooloo ma fa nekk di 99 taalibe, mu jox ko rakkam jëmu gërëm maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm. Jàll gisi ji Touba ci yitte, Yàlla wan ko Touba, mu sax Touba def fa 7 at, natt bi door dal ci kawam. Bi mu ko sancee 1888, fekk na bi mu sancee Daaru Salaam 1886, ca déwén sa tolloog décembre 1887 ci la France fal président bu bees boo xam mu ngi tudd Sadi Carnot, tudd nañ ko Fury.
Sadi Carnot boobu Mooy rue Carnot.
mooy yónni Carnot.
Yónni ku ñuy wax Clément Thomas comme gouverneur, ni ko demal nga xoolal ñu mbiru sëñ Touba, ndax coow li commencé naa bari ci jëmm jooju. Lettre yaa ngi ñëw ci man, influence yaa ngi ñëw, lan la Sëriñ Touba làmbool? Clément Thomas bi muy ñëw dafa yoraale ay téere arabe, jox ko sëñ Touba cadeau. Tubaab dañoo yeewu, mu koy inspecté di ko xool. Bi mu ñëwee, mu gis doomi soxna yi di wëq di yaakaar sëñ Touba, mu gis ceddo yi di daanu di dégg génn ci lañ nekkoon, nekk ay julli topp sëñ Touba. Mu gis sëriñ si jàngoon ba jaaxal ñëpp, mujj nekk ay taalibe di raamal sëñ Touba. Dëkk yi ñëpp di ñëw di jox seen bopp sëñ Touba. Mu daal di bind lettre Sadi Carnot ni ko nanu jug. J'ai vu un marabout très avisé, très intelligent, qui maîtrise parfaitement la langue arabe et dont les adeptes sont dévoués à sa cause. Donc il faut qu'on fasse très attention. Ki ma gis ku yeewu la, ku nu yee. Ki ma gis ku rëy am xel la. Ki ma gis ku man làmmeñu arab la. Ki ma gis gaa yi ni gëm nañ ko ba pare nañu pour lépp pour jëmmam ji. Nañ jug suñu wàccu waay. Ca la nag France defe yitte ni kon Clément Thomas moomu nanu xool fu muy jaar pour fexe ba sëñ Touba mission bi du jëm kaw, ndax ragal nañ ko comme ni ñu ragale woon ñu ko fi jiitu doon def jihaad, guerre sainte. Comme mbooloo noonu la ko toppe, nañ jug ci moom. Te xam ngeen tubaab ku défier autorité am la ragal. Ca la commencé nag, ñu daal di yebal Clément Thomas ci buur bu fi nekkoon boo xam ni tubaab yee ko fal, tuddoon cee Yaasin Fall. Ñu seet si ko ni ko dañoo bëgg nga xeexal nu Sëriñ Touba gaayam yi. Mu ni man duma xeex sëñ Touba, ndax sëriñ bi defuma dara ba ma koy xeex. Ñu daal di koy folli, xëcc ko ñuy wax teen Teeñ Tanooru Goj, daal di koy fal, jox ko nag ay lenge ak i grade. Te fekkoon na boobu mu rey benn lieutenant tubaab bu tudd lieutenant Mene. Kon dañ ko waroon a pendre, rey ko moom, mais ñu bàyyi ko, dooleel ko ngir xam nañ ni dina am fitu xeexal leen Sëriñ Tuuba ak ay gaay. Ci lañ ko def teeñu ta Bawol ak Damelu Kayoor, dooleel ko ni ko xeexal Sëñ Tuuba. Teeñ Tanoor bi muy jugee kër xeex Sëñ Tuuba ak seexi Bawol yi, far Yàlla natt ko jarbaatam dem jébbalu sëñ Alioune Diouf Lambaye. Xolam gën a tàng. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndayam di jooy nan ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, Sëriñ Mor Mané, Sëriñ Alioune Diouf Lambaye ñi ko daane. Keroog dina woo fa péncum Lambaay, ñaa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog dina boole sor ci mburbal ñuy kenn kennoo far ba jaa ngay daba darmbal, muy bucci ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew, amul far jàmm. Te naan balin Seex Bamba mbaa ma rendi murit yépp ma nga naan ba màndi. Murit ya naan ko Bamba nas na ruuyi, yow ma alastu, yow faral tey nooy yi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ni ko dangay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo dànk noo lànk. Kon loolu mooy contexte bi. Clément Thomas moomu di ko xeex, ànd ak Teeñ Tanoor. Teeñ Tanoor di xeex, far Yàlla dogal jarbaatam mujj jébbulu. Teeñ Tanoor mujjëm mooy dañ koo empoisonné ñoom tubaab yi. Moussa Ka wax na ko keroog la delsi baañ, keroog la wujji Yàlla, yéem na ya ajaban, yéem naa surtout Maam Balla. Dañ ko empoisonné, noonu la mujj deewe. Ñu daal di falaat keneen, indi ko ñuy wax Lamotte, mu nekk fi di xeex, mu jëm mujj bu bon la. Ñu daal di falaat ko ñuy wax Jean Baptiste Chaudié, mu dikk fi par intérim toogal Louis Mouttet, def fi ab diir di xeex sëñ Touba, far fièvre jaune xaw ko war yóbbu faagaagal ko, tawat gi metti. Ñu daal di indi Louis Mouttet, moo woolu sëñ Touba 1895 à Saint-Louis. Louis Mouttet fu mujje? 1902 la dee, moom ak jabaram ak ay doomam, dans une éruption volcanique boo xam ni sawara génn, sawara wuy nelaw tàkk ci kawam ak njabootam, ray leen ci montagne bu ñuy wax montagne Pelée ca Martinique en 1902 bi sëñ Touba di gañe. Président France bi yónnee woon pour xeex sëñ Touba di Sadi Carnot, fan la mujje? Dafa mujj dem ci exposition bu amoon Lyon ci biir France en 1894. Benn anarchiste italien bu tudd Sante Geronimo Caserio moo jël benn paaka ñëw jam ko ci biir mbooloo mi. Noonu la président France deewee. Nañ ko jàng ci archive yi, xam ne sëñ Touba amul morom. Ñu fal keneen ku ñuy wax Félix Faure, mu nekk président France de 1894 à 1899. Fan la mujje moom? Dafa dem ci jabaru jàmbur joo xam ni ka muy wut jabaram ministre la. Jabar ja mu ngi tuddoon Catherine Stendhal. Mu da koy jéem a sàkku, wut aphrodisiaque luy dolli ngóora, mu ëpp dose bi, mu dee ci kaw ndaw si. Ndaw si tiit, jël armoire bi dóor ko dem. Scandale bu rëy la indi ci France. Ñi xeexoon sëñ Touba kon dañoo échoué.
Ñëpp a échoué.
Yoon la Yàlla dogal. Ñeneen ñi ci des nga xam ni tubaab bee leen geroon, jox leen ay garaat, mujj bàyyi leen nekkoon. Mën nga ci indi mbaaxaan sama mbokka. Fan la mujje? Ñëw tuub, tudd Abdul Xafour, xam ni kii yor yëfi. Fan la maa Abduloo mujje?
Mi sëñ Fallou wax ci kaset bi. Dikkaat ànd ak doomu Abdou Salam Lo. Ni sëñ Touba dama bëgg nga ñaanal ko, xam naa ne yaa yore fi. Sëriñ Touba teral ko ba mu rus. Damaa bëgg sama doom ji nekk chef de canton bu Dagana, fa la mujje. Ak di ñaan si ndimbal. Fan la maa Abdou Lo mujje foofa? Mbokkam ma nga tudd léegi, muy Duudu ma Mbay Lo. Fan la mujje? Dof complètement yàqu ci mbedd Guinée yi. Kon ñi xeexoon Serigne Touba danoo échoué. Ñi liggéeyoon Serigne Touba def leen a fal. Tukki bii nag, génn gi mu génn tax tey jàmm am ci Sénégal.
Dëgg la.
Da ko waxoon sëñ Ibrahima Dior Amar. Da koo fekk ci biir kees gi muy dallu. Sëriñ bi fëgg ko. Ni ko Ibrahima, yaay dallu nii diggu bëccëg? Mu ni ñokket, ni ko Mbàkke, ñu ngi tuub de. Keneen ku ma àndaloon ku dul yow dama tala nelaw bëccëg.
Cey.
Waaye ànd gi ma ànd ak yow moo tax sama xel dal, may nelaw. Sëñ bi ni ko sikkuwul. Ibrahima Dior, fii nu nekk nu mu tudd? Mu ni ko Bawal. Sëñ bi ni ko uktub Bawal, bindal Bawal. Mu bind Bawal. Sëñ bi ni ko nan la ñuy waxee ngaanuwaay ci arab? Mu ni ko bawlu. Boo bindee Bawal, bind bawlu, ñoo ko niroo. Sëñ bi ni ko fii ñu nekk moo nekkoon wanagu seytaane, fi la daan sawe. Su ma fi jaar woon, ku juddooti Sénégal sawara la jëm.
Ce wallaahi.
Kon jaar gi mu fi jaar moo dox suñu diggante ak safara. Yàlla def xekk ma bu rëy ci weer wi. Wax naa ko ci télé yu bari. Ku ne xam na ni 18 safar hasard amu ci. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Waxul 12 laa génn. Waxul 16 laa génn. 18 laa génn ci weeru safar ngir liggéeyal yanant bi dox seen diggante ak safara. Ku ne xam na ni boo bindee safar, bind safara, benn bindin la. Safara, weeru safar. 18 la sëñ Bàmba génn. Ku sa kër di lakk nga woo 18 sapeur pompier fay saw safara. Kon dafa dox suñu digganteeg safara muy 18. Sëñ Bou Kunta dani génn sëriñ Tuubaa gi baatin bi moo mat a xam, loolu sëñ Bou Kunta wax.
Dëgg la.
Te borom wilaaya la. Bu ñu delloo ci téere sëñ Basiiru bi tudd Minanu Baaxil Xaddim, sëñ Basiiru dafa wax ni xakkaa alayya ma fëri njaay ahadul muridina al muhibbina dawi diin innahu kaana yawmun ma abi Muhammadul Kunti fi qaryati Njaasaan. Qaal wala ma xalaa bina al majlisu sa'alani man cheikhuka fa qultu lahu Cheikh Ahmad Bamba. Qaal alladi guriba guriba? Qultu lahu naam. Qaala yazunuuna anna dawlata aradat nafyahu wa taghribuhu. Kalla ma zaaka ila sababu zahirin. Ama alxaqiqa fa hiya anna Allaha kashafa lil awliya an maqamin azizin indahu la yunaalu ila bi bala'in min a'zami albalwa. Falam yatarasha lahu illa cheikhuka Cheikh Ahmad Bamba. Fa waqat alayhi almihna kama ra'ayt. Ama annahu sayarji'u saliman ila Sénégal wa satakunu albarakatu ala yadayhi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an yunazi'ahu fihi. Fa sababu dhalika tarani lam akhtar an takuna talamizati min ahli Sénégal bal mimma wara'uhu. Sëñ Bou Kunta ay wax te borom wilaaya la. Dañu génnuk Sëriñ Tuubaa, ñu ne waaw, mu ni sëñ Basiiru ni am na ci lu mat a xam. Dafa am taalibeem bu ñuy wax sëñ ma Fëri Njaay, seex bu mag la. Ragaloon na Yàlla la sëñ Basiiru wax. Amoon na diine, maandu na, juboon na lool, te murit bu dëggal la. Dafa dem ci maam bu ziyaara ko, kóllëreem la woon. Maam bu wilaayam kenn laam-laameewu ko ci Sénégal, ñëpp a nangul wilaayam. Dinaa la wax tuuti ci wilaaya ak maam bu. Dafa am taalibe maam Bu Kunta bu nekk tugal bitim réew, bëgg a yóbbante maam Bu Kunta addiye joo xam ni addiye ji da koo fas ci menn mbuus, def ci wurus. Ni wurus wii maam Bu Kunta bu Njaasaan laa ko yóbbante. Ne ko maam bu, xam naa sag wilaaya, xam sa jubóog yanantu be, xam sa jubóog Yàlla. Maa la jox addiye ji ci bitim réew. Duma ko yóbbante kenn, yow laa koy jox, dina agsi ci sa loxo. Yaay xool nooy jaar ba jot sama addiye. Bi mu defee loolu, sànni ko ci géej gi. Sëriñ Saaliwu Faal borom Daarul Xafoor, rakki maam Cheikh Ibra Fall, ku rëy wilaaya moom it, toog fii ci këram ci Daarul Xafoor, soxnaam su ñuy wax soxna Assu Jóob dem marché, ndugg ñëw, ubbi li mu ndugg teg ko, génn jën wu mag wu mu nduggoon, dem ba koy dagg. Sëñ Saaliwu Fall génn ci kees gi, ñëw ni ko soxna Astu, jën woowu bu ko laal, kaay ma jox la nga jëndiwaat. Daa am taalib maam bu ko yóbbante haddiyey wurus. Jën wii la Yàlla yebal mu lekk ko. Yëg naa ko man sëñ Saliou Fall, yóbbante jàmbur.
Cey.
Indil ma yónnee ko mu dem ca maam Bou Kunta. Demal nga nduggiwaat. Jël jën wa lem, dugal ko ci mbuus, takk ba mu dëgër, yónni taalibe mu tudd Bamba Samb, ne ko demal Njaasaan joxal ma ko maam. Bi mu am Bamba Samb yi ñëw, avant muy agsi, maam bu ni tell bunt bi, ni Bamba Samb agsi na, taalibi Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Cey.
Ñu ne ko ñëwagul, mu ne jën wi laay xaar.
Wattaqullaha wa
Kon defe naa kooka fa la wilaaya yem.
Fa la yem.
Maam bu nag sëñ Basiru wax ni dafa wax sëñ ma Fëri Njaay ni ko kan mooy sa sëriñ? Mu ni ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni ko ki nu jàpp yóbbu ko ci géej gi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko mbaa bokkoo ci ñiy xalaat ni réeroo bi mu am ak tubaab bi ko génn Sénégal.